Waaw.
Tey nag.
Tey loolu indi.
Ndogu li weekend bi.
Incha
Incha Allah.
Incha Allah, Yàlla nañ ko fekkee.
Incha Allah.
Yàlla nañ ko fekkee.
Amin, allahumma amin.
Incha Allah.
Voilà, Mbaye Samba, tey nag dañoo ñëw ci prank star bi nga xam ni Mahfouz moom moo koy def.
moo koy
Ginnaaw nag ba mu pranké ab acteur, ginnaaw loolu la nag coow li bëri woon na lool lool lool, ndax nee na lii waru koo génne, lii war na koo génne. Moom Mahfouz nag wax na, nee na kat dafay am avalu célébrité balaa mu ko génne. Acteur bi nag nee na joxu ko avalam. Ñu dem déglu élément bi, déglu li Mahfouz wax, déglu tamit li acteur bi wax, ngir rek ak la nga xam ne moom moo ko jural ginnaaw prank star bi. Ñu dem daal di koy dégg, daal di dellu soit suñu plateau.
Parce que ku prank 150 célébrités, musoo gis nit ku génn ne Mahfouz dafa dugal sama image à mon insu, moo war a xam ne am na accord.
Joxuma ko sama aval, joxuma ko, waxuma ko benn yoon publier vidéo bi. Ne ko ma message ko, ne ko franchement j'ai pas aimé la vidéo. Mu woo ma, ma woowee ne ma yow lay wax ni vidéo bi dara nekk si, amul dara lu garaaw, saaga woo fi, waxoo fi lu garaaw. Ma ne ko lii rafetul, pas nit ñi di ko gis sax, mais man mi ko gis sax rafetlu ma ko, parce que da ngeen dugal ci man lu fort loo xamante ni génn ngeen ci man lu fort loo xamante ni mooy loolu. Man sax xaw ma ko, xaw ma sax fan la jógee ci man. Texte li ma gën a métti mooy ngeen publier ko loo xamante ni àdduna da si jot. Parce que man avant vie bu normal laa amoon, même lu may nekk Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye ça va, maa ngi daan génn tranquille, kenn daanu ma sonal, wala nit buy wax ak man sax affaire série bi lay wax ak man, ça va, ay bàyyi aji li nga koy defee, Amina lii ak laa, amoon problème. Dama daan dem fu ma bëgg. Mais prank bi daf ma tënk. Bi ma woo expliqué loolu, mu ne ma lii du dara, man la ma wax fayal sa téléphone nga tëdd 2 jours ou 3, lii day jàll. Daal bu ma nekk di xool commentaire yeeg yooyu, ma tëdd 2 jours ou 3, lii day jàll. Ko ah, ma ne ko pas vidéo bi, mais di nga créer loo xamante ni sama diggante ak sama mère, loo xamante ni bugguma ko.
Voilà, merci beaucoup Omar Boun Khattab Gueye. Dégg nga li Mahfouz wax, nee na kat balaa moo dugal vidéo dafay am avalu célébrité bi.
Lan la ko génneel?
Moom Lan la ko li mu ko génneel mooy vidéo boo xam ne daf doon yuuxu. Ni mu doon yuuxoo nag, ñu jàpp ne yuuxu ragal la, góor warul yuuxoo noonu ak li ni mel. Looloo tax vidéo bi viral. Naka nga gisee prank yi nga xam ne ñu koy di génne loo xam ne amaa nit ki bëgguloon mu génn?
Waaw, léegi ana prank yi, man bu ma juumul kenn du ko def te waxtaanoo ki nga koy defal. Ah non, mais waxtaan nan avant.
Waxtaan comme.
D'après Mahfouz daf mel ne nee na mënul def loo xam ne.
Maanaam Mahfouz nee na balaa moo dugal vidéo dalay laaj sa aval, mais sëriñ li mu wax moo ne Mahfouz laaju ko avalam ba vidéo bi duggee. Aval maanaam ba xam d'accord nga. Waaw.
Muy sóoraale meer ba ca àll ba di ko seetaan.
Waaw, avant mu ko dugal ak mu ko balaa mu ko dugal ak yooyu le, moom nee na Mahfouz laaju ko. Ba mu ko déggante moom après, Mahfouz dane ko fayal sa téléphone nga tëdd 2 jours 3 jours, lii day jàll. Loolu la ko tontu.
Day jàll. Ah. Man contrairement ak Serigne Ndiaye bi mu génnee, ma gis ko dem ci net bi. Mais man je pense que Serigne Ndiaye waroon na xaar li te war na accepter lii. Xam na Serigne Ndiaye du ku nu for ci mbedd mi. Benn acteur la buy jouer théâtre, di jouer film wala téléfilm, ñoom lu ñu ko tuddee baax na. Accepter nekk un homme public. Accepter di jouer ay rôle. Rôle yooyu muy jouer. Jouer na benn lii bu am succès. Mais rôle bi mu ci jouer du Serigne Ndiaye. Parce que daf ci nekk doomu Serigne, doon ab ndono, mais ndono li moom dama koy utiliser ak nañ ko bëggee bokkul. Pourtant accepté na lool. Te pourtant image boobu du bu gën, mais accepté na ko jouer le jeu parce que liggéeyam la. Man nag pour man nu mu accepté la woon la waroon accepté prank bi. Parce que bu doon ni tey jii dama jël un anonymat wala koo xam ne lambda la, nit ñi miinuñu ko. Mais acteur la bi jouer ay film, di jouer théâtre. Daf ci am loo xam ne boo ko xasee ba ngar daaj nga ne mooy sama métier. Les coups et les contre-coups da nga koy accepter. Mais pour man.
Waaw, xaaral, baal ma Omar, kii dafa ànd ak nit.
Voilà, bàyyi ko muy kii.
Non, sama idée la peut-être.
Bàyyi ko mu yeggali.
Sama idée la, mais man je pense man Non, j'ai compris, j'ai compris.
Dama ko bëggoon expliquer parce que comprendre.
Comprendre na.
J'ai compris. Man dugguma ci fond bi, liñ ko def ak liñ ko deful.
Voilà.
Man nekkuma ci liñ ko def jaar na wala jaaduwul, mais dafa am métier yoo xam ne boo xasee ba accepté nga ni je suis un comédien, je suis un acteur, di jël ay rôle, maanaam yooyu day am coup ak contre coup. Mais man au Mahfouz tëbul rek fekk ko ci lalam mi nelaw mu yee ko na ko jugal.
Voilà.
Yaa ngi gis.
Gis naa.
Maanaam danoo bokk jouer benn mbir, ñu def benn scénario, peut-être nag mbir mi mun na dem ba tourner au vinaigre. Egg fu ko neexul.
Ok, tourner
Mais des fois àdduna, man mun naa toog fii ma def benn analyse wala benn chronique ci dara. Ah, chronique ci dara ba jàpp ni man li ma wax normal naa, mais nit ñi déggin biñ ci am ci biti, voilà, nit ñi déggin biñ ci am ci biti wutee man ak ni mu doon waxee, boo wax ji mujj a doon loo xam ne man mun na indi fitna, mais damay accepter ni li may def moom méngoog loolu.
Ouais. Voilà. Voilà.
Loolu tax man je pense que pour man Serigne Ndiaye fi mu ko yóbbu, peut-être est-ce que nekkul buzz la bëgg wala yeneen ak yeneen, mais pour man dafa doon jouer le jeu jusqu'au bout, mais jarul muy dal ci waa ji quoi, waa ji yor prank bi.
Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup Omar. Soin bu Diop, naka nga gisee mbir mi? Parce que prank daal, li nga xam ne moom la yee Serigne Ndiaye ak ñi nga xam noonu la dundam changé wee ci diggante bi, doy na waar lool lool lool.
Jërëjëf Ndeya ci lu jaxasoo lii nga indi.
Jaxasoowul de, jaxasoowul de, sooy bu jaxasoo, jaxasoowul de, dama ko doon expliquer. Parce que Parce que
Non, j'ai compris.
Voilà.
Xaaral saa, xoolal saa, yéen a ngi may def loo xam ne nag saa.
Non, day tooñ, day tooñ.
Non, barke Cheikhul Khadim.
Mais man tudd ma ko de. Waaw, mais attends, mais man tudd ma ko de. Ah.
Saa yaa ngi may
Waa léegi, waa léegi kon garaaw, waa léegi kon garaaw, kon jërëjëf Ndeyaat ci lu leer lii nga indi.
Oh, saa yaa ngi may kii.
Jërëjëf.
Voilà.
Kon Ndeya ci lu ci lu leer lii nga indi kon.
Depuis vendredi yaa ngi Vraiment.
Kon jaxasoowul, garaaw.
Jaxasoowul.
Waaw, bala moo indi ay polémique kon. Xam nga Mahfouz mi nga indi. Bi takk soo di doog a indi woon naa ko. Bu dee ñiy seetaan, xam naa mën naa am ñu fàtte, mais ñi nekk ci plateau bi mën naa am duñ ko fàtte. Temps yi mi doog a commencé yii, da ko doon def, mooy waajooju mu prankoon ci kees gi. Après mu dem ba yàgg, waa ji defaat vidéo di ko wax ne ko waxoo ma woon lii. Da nga ma waxoon ne da nga may fay ma jouer la, mais boobaag lay gisuma sama bopp. Bañ tegoon ko fii, maanaam prank yi bari na ay naxe yu ci am, lu ci bari ay naxe la. Ci lañ nekk nii ba léegi, ñoom fi mu toll nii dañuy prank ba léegi de.
Ah bon?
Moom ak waa ji yëpp dañuy prank ba léegi, ci lañ ne. Barke alxuraan, yii ñuy def yëpp dara du ci dëgg.
Jëli na waaj.
Non, xam naa maanaam léegi Xaaral rek ma wax la, bu ko mettoon du génn.
Métti na ko de soin bu.
Gis nga, image dafa garaaw. Bu fekkee dañ laa pranké, waa ji pare nii la ndax ma dugal ko, nga ne ko bu ko dugal. Xanaa bu ko dugalee ci saasa, vidéo bi mi ngi ci chaîne bi ba léegi.
Non, dindi na ko instant bi.
Dindi na ko instant bi.
Waaw, mais du ñàkk nag youtubeur yi ndaw yi jëlaat nañ ko.
Waaw, mais d'accord, Mais bu ko metti woon ca saasa, bu doon metti na ko ba mu def réaction, du génnaat ndeya, parce que moom ñun ñëpp fàtte woon nañ vidéo bi.
Waaw, fàtte woon naa ko.
Yow fàtte woon nga ko, ñii di seetaan fàtte woon nañ ko. Léegi lu war a laat génn bi?
Am na un mois.
Léegi su génnaatee après, affaire bi nekkaat benn débat, ñu def ci ay rangooñ, def ci ay triste, mu triste, ñu naan non dafa metti, dañuy sóob. Yàlla xam na ni ñoom ñaar ñi ñëpp buñ ñu fontoo, ci ay caaxaan la ñu nekk.
Serigne Dundam dafa changé après.
Changé mooy lan? Lu mu changé?
Loo ci fekk.
Lu ko changé?
Génnatul. Nee na.
Génnatul fan?
Sëriñ bu mu yaboo.
Waaye léegi moom bu amee lu ko ci metti mooy lan? Mooy da ngaa wane sama ragal. Lu tax ngay wane sama ragal? Loolu mooy li ko ci metti. Mooy daal man dama wan sénégalais ku guerrier la, góor la, gaawuma tiit, gaawuma ragal. Yow ndeyaa yaa wan sénégalais ne damaa ragal. Loolu moom ma metti ci yëf yi, wala sama yuuxu moo la metti. Mais ñun ñëpp dañuy yuuxu, ay nit lañ. Ñun ñëpp a yuuxu, ñun ñëpp ay tiit, mais loolu garaawul. Bu fekkee dafa bëggoon sénégalais fàtte ko, lu muy génnaat. Mahfouz ci rôle am la nekk, mooy moom day nee na moom dafa am métier, métier mooy nax sénégalais yi. Tey bu la soxla woon day dem jaar ci sa jëkkër, bu soxla woon Omar day daar jaar ci soxnaam ni ko dama bëgg prank sa jëkkër. Léeg-léeg des fois Omar comprendre, jouer le jeu. Lamine Samba bi ñu koy defee, gis nga dem na ba ci biir xam, mais dafa jouer le jeu. Ñu bëri dañuy dem ba ci biir xam li xew, mais dañuy jouer le jeu pour bëgg affaire bi dox.
Loolooy intérêt émission bi.
Waaw.
Ok.
Léegi nag ñu nekk ci seen i prank nii ba kii ñëw fi bëgg a sonal askan wi. Buñ ñu fontoo.
Xamal laaj Mbaye.
Prank daal benn nga baal ma ba kenn ak fi doon def mu amoon solo.
Mooy kan?
Mooy Sa Ndiogou. Waaw, saa dafa da doon jël caméra, yaakaar naa toba ko doon joué. Tob day toll wal fajiri di ko filmer. Bu ñëwee fii saa lëkkaloo kenn ni ko da nga may néewal doole, nga ñu xool réaction sénégalais yi. Boobu dañ doon wane ci sénégalais seen ñàkk solidarité ci mbedd mi. Nga gis Sa Ndiogou bu ko waa ji néewal doole, ñëpp dañ koy daw, ñëpp dañuy jóg di ko xool. Mais loolu prank yooyu moo am solo, nga sensibiliser nit ñi.
moo original,
Mais yii nii dafa xew. Yow buñ la pranké, prank yi buñ la ko pranké, buñ la jaayee da nga koy xam.
Ci kanam tuuti da ngay comprendre ne que prank la. Voilà.
Sidi Lamine mooy daal yi Kaw oto bi.
Omar, temps bi.
Waaw.
Mbaye Samba.
Waaw, si.
Mbaye, naka nga gisee mbirum prank? Parce que ñu bëri ñu ngi wax que ne il est temps que Mahfouz arrêté li nga xam ne mi ngi koy def.
Ndeya, man premier jour bi ma njëkkee gis lii, lu ma mettitlu la.
Waaw.
Waaw, dama ko mettitlu vraiment. Ndax ku ne ak sa avis, ak ku ne ni ngay gisee, ak ñu ne ni muy jaxasoo ci sa bopp, ak ñu ne ni muy gisee affaire bi. Man lim bi ma ko gisee, man daf maa metti.
Le fait que moom mu ànd ak jigéen, ñu fekk ko ci biir oto bi, ñu ci ñu am nañu ko def, te moom loolu da cee am phobie, mu ragal ko, yuuxu yi mu yuuxu parce que dañ ko bett. Man pour man bi ma ko seetaanee, lu ma metti la. Lu ma metti ba mujj gi dama sama beneen frère laa bu ñu tëddee, dama ne moom ma ko expliqué, ma ne ko lii dama ko seetaan parce que dafa metti. Ba pare nee na moom changé ñu ci lu bari, am na loo xam tamit yaayam sax am na ci loo xam ne mel na ko moom, ndax dafa ragal. Am na loo xam ne man boo ma ko defoon nii tey ci tali bi nii, mën nga maa rey. Ku ne ak yow ni ngay gisee.
Dinaa la pranké de.
Waaw.
Man bu ma prank, bis boo ma prankee, di nga kii, di nga ci am.
Wóorul daal.
Voilà, wóorul.
Wóorul bu ko.
Parce que ragal naa, am na loo xam ne am na ñoo xam ne dañoo ragal, sëriñ dafa ragal.
Wujj laa lay pranké wujj.
Sooy bul yàq émission bi Yow it nag bàyyi ko mu kii.
boobaa ma bàyyi. Ba ma prankee
Ñëwal.
Wujj laa lay pranké.
Voilà.
Waaw, ragal, damaa ragaloon daal. Man bi ma ko gisee, mere naa trop Mahfouz.
Mahfouz.
Waaw, bi ma ko gisee mu def ko ko.
Mais li ba léegi nag wala
Waaw, dama ko mere woon parce que dama ne kii li tax mu def ko lii. Moom day def des fois prank yoo xam ne des fois di nga gis am na koo xam ne ku jigéen la, dañ ko cee def noo xam ne ku jigéen ki ni mu daanoo. Man loolu bu doon kooku am na jëkkër wala mu am benn état bu mu toll, daanu boobu mu daanu, est-ce que di ko indi problème? Prank dafa am, dafa ñaaw de, dafa metti tamit. Da ni nga koy defee nit, ni mu ko koy defee moom, d'accord ma ci.
Jaaduwul.
Ah mais dafa metti de.
Jaaduwul. Saa naka nga gisee élément bi, li Mahfouz wax ak li Serigne expliqué ginnaaw prank bi?
Xam naa ne sama bi li ma expliqué woon sànq ci ba léegi ñu ngi ci seen jeu yooyu, loolu lu mën a ne la, mën nañ continuer, parce que man bi ma gisee première bi, man dama jàpp ni jàllut. Première bi, maanaam bi waaj di yuux, dama jàpp ni waaj dafa exagéré ci yuux yi quoi. Parce que rôle bi ni mu ko joué baaxut pour man. Léegi nag pour ñu crédibiliser yëf yi, maanaam boo échecgee, pour nga crédibiliser yëf yi, léegi nga créer yëf yi mu nekk problème. Comprendre nga? Problème boobu parce que waa ji li mu joxe woon kiiwut. Léegi nag yaa dugal ci bopp nit ñi, léegi nit ñi daw di consommer ji yëf yi. Après ngeen continuer dindi ko ci chaîne bi, def émission, mu ñëw wax, Keneen ñëw wax.
Plateau yi di ko jël.
Yooyu yëpp c'est pour gën a joxaat yëf yi kii quoi. Parce que bon, am na ci yu bari yoo xamante ni demoon nga ba da ngay gis ni pareen saa yi ñu def ay prank yoo xam da lay wóor ne la yii kii watut quoi. Des na. Léegi nag c'est pour gën a taalaat yëf yi. Pour man loolu moom lañ kii quoi, parce que waa ji boo seetee ni mu yuuxoo fële, da ngay gis ni Dafa kii quoi, dafa exagéré de trop.
Dafa exagéré.
C'était pas naturel.
Non, mais y a rien loo xam ne maanaam yuuxu yi moom mooy doo gis sax kii quoi, maanaam dafa Ni gone gi xam nga dafa ëpp quoi.
comme liir bu yuuxu. Yàlla xam, xoolal boo nëbboon image bi da nga naan ab liiray jooy.
Non, dafa exagéré.
Kon de
Léegi nag bu ñëwee nag ci cadre prank ci jëmmi boppam.
Voilà.
Man jàpp naa ni xaw maa ngi doon wax kii ne am na yu bari yoo xamante ni mën nañ koy def, mais ay kàccoor mën nañoo làqatu ci ginnaaw di def lu ni mel, di ci lijjanti seeni mbir. Am na yu bari yoo xamante ni bi ñu ngi koy def di créer ay contenu, mais mën na indi ay jafe-jafe. L'autre jour bi ñu indee waajoo doon sàcc sa sàcc loo booy bi. Maa ngi lay wax ne la bu ñu tegoon fee caméra rek daal, bu ñu jàppee booy bi ñu ne caméra kese, amul problème.
Waaw.
Comprendre? Maanaam am na yu bari yoo xamante ni bi tey nit ki mën na ñëw, parce que faay yooyu am na ay jamono sax dama doon wax ne yii faay yi mën a indi, il faut ma tourner façon yu mel nii yoo xamante ni da ngay créer faay yi. Comprendre? Bu ko defee nit ñi gën a bàyyi xel ci yenn affaires yi, parce que am na lu bari loo xamante ni bi day am yeneen kii. Et puis tamit pour tiitloo nit ak tiitloo nit, ça n'a pas de sens. Am na yoo xamante bi defoon nañ ko fii ay jamono, ba jëloon ci animateur bi Yves.
Waaw, Yves, waaw.
Xam nga loolu humilier nit ki la quoi. Par exemple saa yi am na yoo xamante ni même bu fekkente ni bi kii la, mais humilier
Pourtant moom nee na ko woon boo ko dugalee naa la yóbbu ci woon.
Waaw, parce que am na yoo xam ne bi c'est pour humilier nit ki la. Rafetut.
Rafetul moom.
Comprendre nga? Même bu fekkente ni bii bu jaar yoon la, ma ñëw man tey prank son yi mu daw. Ndax ay kii ak yooyu mu am nu mu doxalee. Mais loolu humiliation la boo xamante ni bi man bu fekkee ne dama ne man continuer laay wut et cetera, mais maa ngi humilier kii ne xool leen diw Nii la mel.
Ni mu mel.
Voilà.
Comprendre? Par saa yi am na yoo xamante ni bi bu fekkente ni bi du yëkkati lu dul benn sens lay demee, baaxut. Parce que bu fekkente ni bi man mi koy def, man bu réussir baax na ci man, mais ki ma koy def il faut que mu torox pour man sama bos mën a yëkkati ko, man a réussir naa.
Waaw, boobu baaxul.
C'est pas bien. Maanaam tey am na noo xamante ni mënoon nga ko defee prank sax. Man pour man pareen saay defee ko noo xamante ni bi man may lajj sax.
Waaw, dëgg la.
Mu féete ci man may lajj.
Waaw.
Ba gars yi toppaloo naan sa waay est-ce que dina réussir, moo gën may toroxal ay nit. Est-ce que comprendre nga? Maanaam à chaque fois nga xam ni parfois tamit ki ngay xas bay utiliser.
De.
Ah.
Gars yi léegi ñooy def publicité bi, da ngay gis ci TikTok am ku génn daane gars yi sa waay man la jël de, waaye jàpp na ma de.
Wax na ko.
Waaw.
Wax na ko ndax.
Waaw, mais ñooñu ñu wax jàpp na ma lépp fi ñu leen di jàpp, jàpp bu tegu ci kii la.
Voilà. Bu tegu ci.
Bu
Mais du jàpp bu lay booy torox. Am na yoo xamante ni bi toroxal.
Dëgg la.
Xam nga ñu prank la, nga ànd ak sa njaboot ñor jaasi nga départ, loolu.
Bàyyi fa xale
ko wanee musiba. Ah, loolu xam nga loolu du kii.
Alaaj, jaasi jaasi foo ngay gis di taxaw.
Waaw, xam nga dafa am yoo xamante ni bii.
Te loolu moom doo ko publicité moom.
Donc il faut pareen saa ñu bàyyi xel tamit aussi ci nga xam ni moom la ñuy utiliser, parce que man bu fekkee ne damaa ñëw utiliser Omar pour def benn émission boo xam ne yëgu koog yooyu, mais naa ko def noo xam ne bu ci génnee moom dina am Siggi.
Moom dina siggi. Voilà.
Ñu xam ni kat def na benn kii, mais du ma ci jublu loo xam ni créer scénario boo xam ne dama koy toroxal pour man ma yëkkati ko, loolu c'est pas bien.
Voilà, merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax a baax. Laaj yi am na solo. Kon Mbaye Samba di wax rek nañu moytu yenn yi, parce que comme ni mu ko expliqué, ñaaw na, ñaaw na trop trop trop. Am na loo xam ni ki lu cher ci moom boo ko génnee rek mooy toroxal.
Wallaay Azim, am na solo.
Voilà, di leen jaajëfal bu baax a baax.